Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waa père.
Waaye Baba.
Père, naka mu?
Sant Yàlla.
Si loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, foo jëm sax?
Waaw, mais combat Tony Junior ak Tonnerre laay seetaan si grand combat bi, dama tardé.
Mais père, yow est-ce que xam nga tey la kañ?
Ah, lu ma ci xam, kon tey du le 11.
Non père, yaa ngi déconné nag.
Maguette.
Combat boobu le 11 la, père.
Maguette dikk na.
Oh.
Man fu mu toll nii maa ngi ni woon combat baa ngay jeex, parce que léegi combat 19 heures lay jeex.
Non père, combat bi du tey.
Parce que combat boobu rek moo ma soxaloon ci stade bi, muy Tony Junior ak Tonnerre. Waaye tamit am na combat boo xamante ni boobu na ko gars yi bàyyi xel. Muy Boy Balde Boy Balde ak Petit Baye Fall.
Muy ban combat? Yaa ngi xoolal, tegal sa loxo foofu.
Mais lu ma ci leer ba leer mooy Plume Junior da cee war a bëre, moom ak Delta. Waaye nag am na xale bu war a waree Gambie, ànd ak waa Gambie ñëw fii ci stade Arène Nationale. Non, foofu dina toj.
Tegal sa baaraam foofu.
Waaye papa, ñaari techniciens yi, muy ki nga xamante ni mooy doomu Serigne Ndiaye bi ak ki nga xamante ni mooy Dab Daan.
Muy combat bu doy waar, combat boo xam ne am na promoteur bu ci nekkoon. Yàlla def Dab Daan amoon blessure. Dab Daan nee na wër na, waaye def nañ seen première soin, def nañ seen shooting boo xamante ni ñu ko defee monument de la Renaissance. Waaye cey, Dab Daan nee na vite fait dugal nga ma ci combat bi. Est-ce que Dab Daan la mu wax dëgg la? Waaye vite fait nee na ko taxaw maa jóg ndax dooma baareel sama yoon. Combat bo rek combat njar ngeen ak ban combat nga ñuy tegaat?
Yeneen yi nga xamante ni moom ngeen ci toftal ci Diender Production.
Ku ci mel ni Sa Thiès bu Kër Malal ak fils de Alioune Seye.
Combat boobu nag, presque combat boobu rek dafa doyoon grand combat.
Ndeysaan.
Parce que boo nee fils de Alioune Seye, fan ngay waree? Waa Waalo dañu jóg, waa jàmm gën jóg, waa Kër Massar, waa Jaxaay, ñëpp jóg.
Waalo.
Ñu ne cey Sa Thiès bu Kër Malal, fan ngay jóge? Mu ne ma tund janjeer yëpp.
Waaw.
Dañuy ànd ak man, ñu ñëw gunge ma biir stade, ma jàpp fils de Alioune Seye daan ko. Fils de Alioune Seye nee na ko yow doo bëre, doo xeex, ndax ab pël nga, sa buur laa, da ngay ñëw rek jébbalu.
Ndeysaan.
Te say mbokk bu ñu yaroo mu yomb. Waaye Sa Thiès bu Kër Malal nee na ko yow say mbokk de ay wax rek lañ ci am. Ndax loolu dana am wala du am le 11 août? Képp ku ko tardé.
Waaw.
Mais ñi ma ciy woo nag mooy waa diaspora bi.
Diaspora bi.
Di ci woo tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy sponsor yi. Ku ci mel ni Soxna Nafi Fallou Fall na ñëw jàppale Diender Production. Ku ci mel ni Katarina mu ngi ci jàpp bu baax a baax. Kanji Production ñu ngi la ciy woo, ni nga ci daan jàppee, jàppee ci noonu à 100%. Kon nag sama gars yi, foofu laay teg baaraam. Ndekete màgget moom baaxut.
Màgget baaxut.
Maa ngi yaakaaroon ne tey la 11 août.
Da ngaa naax. Da ngaa naax.
Ndekete tey la lan?
Waaye da ngaa yàkkamti combat bi.
Tey la lan?
Naaxoo.
Combat bi moo neex.
Naaxoo, da ngaa yàkkamti combat bi. Combat bi askanu Sénégal ñëpp a koy xaar.
nekk combat Waa gis nga.
Diggante Tony Junior ak Tonnerre.
Gis nga stade bi.
Waaw.
Tony Junior ak Tonnerre bu ñu yéexee, Boy Balde feesal stade Wala Petit Baye Fall.
Mu ngi noonu. Petit Baye Fall.
Waaye nag nañu xaar xale yu ndaw yi, ku ci mel ni fils de Aline Seye.
Waaw.
Ku ci mel ni Sa Thiès bu Kër Malal.
Waaw.
Ñoom ñëpp gis naa li nga xamante ni moo ñu préparé, parce que demuñu fenn déjà.
Waaw, ak dab daan ak vite fait.
Ah, ku ci mel ni fils de Aline Seye ay tikkeem jeex na.
Waaw.
Ku ci mel ni Petit Baye Fall ay tikkeem jeex na. Boy Balde ay tikkeem jeex na. Mais nag grand combat yi laa xamagul ndax seeni ticket jeex na.
Xale yi du leen yóbbu, xale yi du leen may dara.
Nañu fexe nag mobiliser. Waaye yéen journalistes yi nga xamante ni tamit yéen a nekk ci biir làmb di ci liggéey, képp ku ma ci gisul sa vidéo, bu ma la nee doo am accréditation, bu ma mere.
Non, loolu moom du ñu boole. Nax gi moom loolu côté boobu duñ ci àgg ak yow.
Non, côté boobu il faut ma naax ci, du ma xam.
Non, duñu àgg ak yow foofu noonu, père.
Kon sama gars yi, kontaan naa ci.
Ñun jëndee leen bokk.